Et tout de suite, sans plus tarder, on va enchaîner comme ni ñu koy defee chaque vendredi matin ci séquence bi nga xamante ni Bessel moo ñu ko jagleel. Et comme tu avais dit ce matin, tey da nga ñëw exprès pour def bilan, parce que depuis quand même un bon bout de temps, chaque vendredi matin bu ñu xëyee, dañuy raconter li ñuy tuddee secret d'histoire. Et balaa Yeewu Leen di jël vacances, ban bilan ngay def ci secret d'histoire?
Bilan bi may def rek, Pape Cheikh, damay am d'abord mbégte de fait que.
Waaw, da nga maa mos a laaj autorisation pour poser question, mais Exidex yaa mën a tooñ.
Je ne vois pas, je te
J'ai oublié que tu ne voyais pas. Ah là, tu vas eu.
Aywa aywa aywa.
Ok, Amadou et Myriam ñoo fi nekk ce matin, faut le rappeler. Ah, ñoom ñaar a ngi nii, Myriam est là, Amadou est là.
Pape Cheikh, bilan bi may tirer rek mooy que ne ñun ñëpp dañuy war a sant Yàlla, parce que bu fekkee yaa ngi def liggéey boo xam ne ni Sénégal ñëpp dañ ko rafetlu.
Et puis doguma la, sa rubrique bokk na ci rubrique yi ëppoon buzz ci première partie saison bi.
Tout à fait.
Ah, il y a eu beaucoup de bruit, le ministre de la Culture qui est sorti, des gens qui n'avaient rien compris.
Tout à fait.
Gars yi def ay commentaires, paraît-il que ñu yóbbu ñu tribunal et tout ça. Man ak yow.
Te yëguñu ko.
Mais quand même, sa objectif ba léegi da nga ciy taxaw, mooy wone yi nga xamante ni am na Sénégal et ñu bëri xamuñu ko.
Duma ko mës a tàyyi. Même bu fekkee sax dama ciy teg sama bakkan. Damay teg sama bakkan dem ci dëkk bi.
La preuve, am na dëkk boo demoon ba xëm fa. Keroog pour ñu yëkkati la, dañ la sotti ndox, defal la ay ñaan, ay débat déeb foofu ci village boobu.
Waa lépp Am na lu bari luñ ci daj. Mais je me dis que bu fekkee métier bi bëgg nga ko. Premier numéro bi ma njëkk a def horaire bi moom ma njëkk a marqué. Du ma ko mus a fàtte. Donc ñooñu xaw ma actuellement ndax xam ñoo ngi dund, parce que ñaari nit ñoo xam ne, Pape Cheikh, wéruñu woon. Seen xel.
Ndeysaan.
Dañoo amoon feebaru xel. Ñu toog ci marché Jaxaaw bi. Ñaari jigéen. Musuñu wax ak kenn. Jibilaay mun na ma ko seedeel ak Mansour. Ñoom laa àndaloon, musuñu wax ak kenn. Nee nañu toog nañ fa des années, kenn du leen jox lekk ñu lekk. Mais dama jub si rek ñu jóg. Ñëw ba ci man, ñaanal ma. Ma bokk ak ñoom lekk. Lekk ak ñoom loolu doon lool. Ñu ne ma sa émission bii nga ñëw des fii, ñu ngi ñaan Yàlla. Bu fekkee rek Yàlla moom mooy maye, Yàlla na doon ndam ci yow, nga am ci succès. Loolu mosuma ko wax kenn. Maa ngi koy soog a wax tey. Jibi laay seede la ci ak Mansour ak ñeneen ñi nga xamante ne fekkoon nañ ma keroog ci luumo bi. Ba maire yu bari ñëw wër ma, ñu ne ma lan nga àndal. Ma ne leen ànduma ak dara, xëy na ñoom ñoo xam dafa mel ni nit ñoo xam ne dañ ma doon xaar pour ma ñëw ñu ñaanal ma wala leneen ak leneen. Donc loolu bokk na ci loo xam ne lu ma gën a marqué, moo tax lu ci waay wax du ma metti.
Yow léegi da ngay jooy rek, lan la mbaa jàmm? Man sama wax ji dëgg la léegi ba seen yow une deux trois mu ne man horaire bi xam nga bi ma tësee ak ñoom, bi ma tësee yow lan la? Ay waay Bessel, li may wax ban yow mbaa amoo kii, yow mbaa amoo kii.
Amiin yaa rabbi, yàlla sa gémmiñ am barke. Oui ma donc
Lu ne nii mu jooy. Non mais y a de quoi jooy, ah, y a de quoi jooy. Mais quand même sacrifice ngay def, surtout muy horaire bi, muy rubrique bi, parce que rubrique bi di ko tax a judd horaire bi la, doomu horaire bi la.
Donc ci
Dëkk boo dem ñëw waxtaane ko ajuma yi, ñu xam lu ñu xamutoon.
Dëgg la.
Man li may état yëpp am na yu bëri yoo xamante ni yaa tax ma xam ko, te dëgg-dëgg xam nga ni ku ne xam na ni télé bi dafa yab état. État la yab ci otoom waaw la cat.
Tàngaay bi fa nekk ak tamit parce que boo demee mbégteeg bànneex ngay am. Da nga fay fekk yar, fekk fa tamit li nga xamante ne moom mooy accueil, parce que dañ lay dalal daal di nekk ak yow, waxtaan ak yow. Yaakaar naa ne dañ fay jëlee xam-xam boo xam ne ni sax doo ko am fenn. Nga bokk ak ñoom, xool seen mode de vie, nga xool amuñu ay moyens, mais ci li nga xamante ne lu néew la ñu ngi ciy dund, mais ñu ngi ciy bég, ñu ngi ci am seen yar ak ñu voilà seen teraanga ak seen lépp. Donc boo ñëwee ñoom ñu ubbil la seen néeg yi nga fanaan fa, ñu jël seen drap bu gën a rafet, jël seen potu ndaal bu gën a baax jox la nga naan. Donc je crois que nit bu la dalalee loolu amoo dara loo koy fay. Horaire bi daal, rawatina rubrique bi, nit ku nekk war nga xam sa dëkk. Nit ku nekk balaa ñuy dem ay France wala leneen di dem vacances, man damay naan am na ci loo xam ne mu ngi Sénégal, ku nekk war nga.
Nga fa dem, même bu fekkee 2 jours, 3 jours, nga dem découvrir village bu nekk, nga xool li fa nekk, parce que du lépp la ñu mun a wax. Am na yoo xam ne nit mënu ko wax tant que demoo gisal ko sa bopp, Pape Cheikh Diallo.
Te li nga ñuy wax, da ngay dem fekk fa ay borom xam-xam, ñu nettali la li am ca dëkk ba.
Dëkk ba, bien sûr.
Nga ñëw yeggee ñu ko. Comme li journaliste di def. Dañuy dem, nga dugg ci dëkk bi, ñu wax la la am ca dëkk ba, ak la waa dëkk bay def, ak na waa dëkk ba juddoo, ak lépp lu ñuy def, nga ñëw wax ko ci télé bi. Loo xamante ni créé woo ko, sosoo ko, nasoo ko, looloo am ca dëkk ba, nga ñëw wax ko ci télé bi, mu yegg ci nopp yi. Tubaarkàlla.
Jërëjëf.
Mi maa ko wax ba waxaat ko suba. Waaye yeewu naa ca fajar ba yee Bessél waaye.
Kontaan nañu waaye man xam nga li ma la bëggoon laaj, Bessel, comme par exemple ku ci nekk, xam nga comme waa Dakar nga et tout, tàmm vie wu Dakar, mais saa yoo demee ci ay reportage la dëkk ba laaj, damay gis.
Déggeen mu ndaw, bul jooyloo xale bi, xale bi dafa gaaw ci ay jooy fan
Non, bi pas, non, du ma jooy.
Dundee par rapport rek, parce que da ngay dem léeg-léeg ñu gis la doo sol dàll, léeg-léeg nga wàdd wala ngay soq ak yooyu. Man yooyu nan nga ko doon dundee boo toogee yow kenn?
Xam nga man sama àdduna tout le temps damay sóoraale ëllëg, parce que xamuma fan laay mujjee. Nit ku nekk
Parce que man bi ma koy doog a xam, dogguma la, dafa xees pecc, waaye ba mu commencé, ba mu ñëwee TFM ba tey, Bessel dafa xal.
Waaw, loolu dëgg la. Non, dëgg la, parce que peut-être coono bi la, parce que nit ku nekk waxuñ yàlla rek a xam. Munoo dëkk ci immeuble kese.
Dëgg la.
Il faut que des fois tamit nga sóoraale yow da ngay nekk ci seen place. Bu fekkoon yow tey da nga nekkoon ci immeuble, yàlla teg la nattu, nga dem mën a dëkk ci néegu ñax. Donc voilà, jombul kenn, war ngaa mën a dëkk ak ñoom, war nga mën a comporter wu comme comportement boobu, que muy metti mu ñàkk metti. Man dama naan àdduna dara mettil. Bu fekkee dafa am benn jaar-jaar boo xam ne am nga ko, kon dëkk boo dem, boo fekkee sax potu ndaal ba salte di sicc, war nga cee mën a jël tànk naan ba suur.
Bañ a mel ni Exidex, dëkk boo dem def fa lu ne weng.
Ah, yéen a doon ànd.
Yow kii, village boo dem ay Abdou Seck nga fa, ay Cheikh Seck, ay Malène Seck, ay Awa Seck, ay Modou Seck, ay Kara Seck, ay Djili Seck, ay Papi Seck nga fa.
Il est où celui qui parle?
Celui qui parle là, il est assis.
Ah, vous ne me voyez pas, j'oubliais que c'est Amadou et Myriam.
Tu entends la voix, la voix.
Donc bu ñu waxee ak tey ci bilan bi, très satisfait. Sénégal yëpp dañoo kontaan ci Secret d'histoire. On sait que lii ñëw sax ay dàq, parce que on te retrouve ci Yeewu Leen bi dans un mois. Ah, qu'est-ce qui est prévu pour ce
Affaire yu graaw yu doy waar, incha Allah rabbi, suñu yàlla mayee ñu dellu si waat, dinañu génnee ay mbóot yoo xam ne ni xëy na nit ñi dañuy naan est-ce que lii sax ci Sénégal la bokk.
Yow kii, est-ce que Exidex mën na ma bàyyi ngir yàlla ak
Donc
C'est où le chemin? Je vais rentrer au Mali. Il est où le train bleu? Mariam, on peut rentrer au Mali, non?
Du bilan.
Du ñu bilan ñun. Yow du ñu bilan Pape Cheikh Diallo dañu
Départ am mu dem ba jënd caméra kay.
Waaw, tu disais,
Mu bilan.
Pape Cheikh, donc di wax rek dinañ ñëw ak ay affaires yu graaw yoo xam ne ni ci horaire bi la xewee woon, wane wuñ ko woon. Lu ci mel ni bi ñu demee ci Mam Mendis Fatick, liñ fa dal ak suñu caméra, loolu dinañ ci ñëw. Xam nga Jibilaay moom moo demoon dëgër bopp ba dara dal ko fa, donc.
Yemal fii nga ne doo yem fii.
Oh, non, du ñu yem fi, dinañ ko wone, parce que xam nga nga jékki-jékki dëkk nga yegg, dañ lay naan boo yeggee ci dëkk bàyyil ñu dalal la. Waaye moom dafa jékki rek gis Mam Mendis, géej gi rafet rek, mu ñëw di ko filmer. Li ñu commencé woon Dakar ba Fatick, dem bay dugg Jaxaaw rek, caméra ba fay, image yëpp effacé wu. Ma ne ko da nga tàgg, da nga tourné te tàggoo. Mu ne ma mënul nekk. Ma ne ko bu yeboo de ñu dem sarax ko, ñaan ko, jël ndox mi wis ko ci caméra bi, caméra bi taxkaar. Jibi ak Mansour dëgër bopp. Ba le lendemain bi ñu defee loolu la caméra bi tàkk. Waaw, ñoom mun nañ ko seede.
Pourtant dem nañ fa mën a kebe, ñu ne ñu rab bi day bañ.
Yow kenn laaju la dara.
Non, da koy bañ. Donc kon di la wax ne ñu ngi ñëw ak mbóot yu graaw.
Jële say dàll, jële say
Takal, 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 bu takk, bu tikki, takkal, bu tikki, tak, bu tikki, ah, da ngeen may sot soto. Eh, bu leen ma sot. Yéen ñaar ñii wóolu ma leen. Yéen da ngeen di génn, yéen da ngeen di génn di ma ko nëbb. Ñaw yaa ngi daanu. Yéen da ngeen di génn di ko nëbb. Li presse people bi wax moom gëm naa ko léegi nag, waaw.
Kon Pape Cheikh, dinañ ci ñëw incha Allah ci ay bagages yu graaw a graaw, di wax tamit am na lu bari liñ ci jëlee, lu ci mel ni ay plats traditionnels yoo xam ne ni tey mun nga toog sax sa kër di ko togg di ko lekk, Pape Cheikh Diallo.
Ay ñiiri bu ñiiri bu na.
Waaw.
Ñiiri bu na.
Moom moo des sama bopp bi pendant une Ñiiri bu na tout le temps.
Ouais, plat yooyu man Même moi, même moi. Ñiiri bu na. Tu as vu, on apprend avec elle.
Non, je vais préparer ça pour toi.
On apprend avec elle. Et c'est magnifique.
Merci.
Ben merci.
Merci.
Dans un mois, on te retrouve ci Yeewu Leen bi. Et tu restes avec nous, ah, bul dem de.
Incha Allah rabbi. Non.
Da ngay toog fii léegi àggale. Wala nga am rendez-vous.
Déet, bàyyi ma, parce que waa xam nga dama am Kan?
Bàyyi ngi naan seeni waa kin.
Mais attends, Pape Cheikh.
Tey laa lay weer, il faut balaa ñuy dem.
Oui, ma
ku ci nekk di nga am rumeur boo yóbbaale. Yéen ñëpp.
Ndiaye, filmé leen.
Yéen ñëpp, balaa yeewu leen bi di dem vacances, comme léegi dëkk bi Sénégal bàyyiwuñu weer ci benn fan, ku ci nekk di nga yóbbaale rumeur tey, ku ci nekk di nga yóbbaale rumeur. Yow maa nga ñëw ci yow Ndiaye. Ma ni ku moom xar bi rek nga bëgg a bàyyi buum bi besal, demal nga toog. Ma ni demal, demal nga toog.
Xam nga yow problème nga war a indi.
Laal nga yëfu Awa Ndiaye. Bon mais c'est ça hein.
Bah oui, man xam naa damay dem parce que dafa am beneen tournage.
Ma ni amul beneen tournage, du benn dëgg, dama ne fii ngay toog, waaw.
Aywa, bu ma def noonu.
Allez, on vous montre tout de suite li ñu bëggul woon ngeen raté ko ci suñu ay programme TFM Zap, qu'il ne fallait pas louper ci suñu ay.